Ne fi mu nekk nii bari na trop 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 trop. Voilà, appartement yeeg annonce yeeg, donc vraiment mu nekk phénomène boo xamante ne bi peut-être mën nañu jaaraale ci loolu ngir vraiment waxaale ci, donte ñu ngi masawu la famille ki dem, di ñaan itam suñu borom jéggal ko ay rëcc rëccam, parce que voilà, mi ngi noonu, dem na ba pare, dem ba pare itam ñuy teg ci ginnaawam lu ni mel, lu xaw a doy waar la. Waaye enquête bi quand même gendarmerie daf ci prononcé wu, ñëpp xamee ndoo ko noonu vraiment.
Waaw, xam nga Bamba, lenn moom nañ ko wax, li nga wax ni dëgg la. Mais léegi xam nga ñun bu ñu gisee pour ñu gis ko xam ne day jaay boppam ñu ray ko, dafa xaw a bari, du dëgg? Léegi Bamba, est-ce que ñun waruñu taxaw ci waxtaan ci carte yi ñu leen di jox ak carte bu ñu leen ko joxee fan lañ war a taxaw?
Fan lañ war a taxaw?
Waaw, xam nga tey amuloo droit jaay sa bopp te amuloo carte. Du dëgg?
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Léegi carte bi bu ñu la ko joxee ba pare, fan nga war a taxaw aussi tamit loolu, xam nga, est-ce que laajul pour ñu lijjanti loolu?
Buñ la joxee carte bi, fooy taxaw?
Waaw, non, waaw, xanaa am loo bu njëkk ba caga dafa daan am carte, mais dafa am fu ñu daan taxaw spécial.
Ah bon?
Waaw.
Dañ leen doon wutal fu ñu taxaw.
Déedéet, dafa am fu ñu daan taxaw ñoom, fu xam ne da ngay xam ne fii boo fa demee da nga ko fay fekk. Du dëgg? Foofu lañ leen daan wëri. Man mos naa gis benn paa, doomam feeñ foofu, si la amee problème ba paa bi noonu la génnee àdduna. Doom ji lañ fa romb rek, doom ji génn, doom ji dañu am problème. Temps boobu soleil moo am, ñu def ko ci soleil, paa bi liir ko, am lu ko naqari ba nu mu génnee àdduna. Xam nga bu njëkk ba boo daan wër caga dafa am spécial foo koy wëree. Non, dañuy waxtaan nii rek. Mais tey jii xoola, ñu jox la carte ba pare, nga dem taxaw fu xam ne nii amul sécurité. Nit ñi dañ la daan jox carte ba pare, protéger la, protéger carte bi. Comme ni ngay toogee un mois ñëwuloo, ñu ramasse jàpp la. Xam nga bu ñu leen joxee carte, léeg-léeg bu ñu amee un mois dañ leen di ramasse dem jàpp la pour parce que ñoom dañ lay jox carte, carte bi ngay dem ci docteur, docteur di la visite ba xam amuloo feebar. Parce que état bi du nangu boo amee feebar dugg ci dëkk bi, mun nga sëy ak kenn wàll ko ko. Moo tax état bi di protéger carte bi mu la jox, ndax boo visitul ci docteur bi rek, numéro yi ñëwul, docteur bi da koy enregistré. Comme oto, xanaa am loo cagay comme oto lañ mel.
Oto.
Waaw, gis nga oto bu fayul assurance, police yëpp dañ koy jox numéro yu fayul.
Ok.
Xam nga loolu, caga bi tamit su demul visite ci docteur bi, est-ce que xam nga Bamba, numéro yooyu yëpp dañ koy joxaat police, ñu wër leen, ramasse leen. Comme léegi ñi ngi jënd carte, ñu leen di wër di leen ramasse, soo demul visite ñu xool ne oto bi kii ñëwul, ñu gisoo bu ñu la ramassé dañ lay tëj alamaan la, lu tax demoo ci docteur bi normal.
Ah, noonu lay demee.
Noonu lay demee. Léegi nag comme yow jox nañ la carte, may la ngay dem, est-ce que amuñu droit jox la carte protéger la?
Ok.
Gisoo bu ñu leen di ramasse, foo nekk ñu fekk la fa ramasse. Lu tax bu ñu la joxee carte bi ngay dem visite normale tamit duñ la protéger noonu? Xoola loolu Bamba, feeg jógu fi du ñu jóg ci ñu leen di ray. Parce que da ngay gis benn jumboor yi bu jékki-jékki ubbi benn affaire am, jigéen ñi commencé fa fréquenter, te foofu noonu est-ce que moom déclaré na ko, est-ce que état yëg na ko, est-ce que war na fa nekk moom ba ay ji caga di fa fréquenter, nit di fa ñëw di fa jël caga? Xoola affaire bi ni ñu ko war a defee moo xaw a, xoola Sénégal moo wax la dara, kenn ku si nekk fi mu nekkoon, un bi moo jóge fi mu nekkoon dem ci deux bi, affaire bi dérangé, foog ñu xëccaat ko, un bi dem ci un, deux bi dem ci deux. Gis nga affaire de cagatu fii. Du dëgg? Bu fekkante ne tey cagatu lenn la, nit boo ko gisee muy cagatu sax waroo ko ŋàññi, waroo ko wax dara. Xoola situation yi bokkuñu. Bamba, am na ñu xam ne bu asamaan seeg suuf si yëpp doonoon xaalis, suñu jaay seen bopp duñ ci am. Yàllaa ni day. Parce que nit am na fu muy toll, yoon may ko sax mu jaay boppam. Mais balaa ñuy dem ci waxtaanul fan la nit di toll ba jaay boppam, foofu tey du waxtaan bi, mooy ñi leen di jox carte nan lañ leen di protéger. Bamba, parce que xoola tey doo gis ñu naan cagaay lañ doon ramasse, doo ko dégg, dañ leen di ramasse.
Ndeysaan.
Xoola soo gëjee dem visite dañ lay ramasse.
Ndeysaan.
Te ba pare bu ñu la fekkee ngay cagatu amoo carte, bu ñu la jàppee dañ lay tëj. Lu tax ñu lay tëj mooy dañoo bañ nga jël feebar dugal ko ci dëkk bi. Comme dañuy jënd carte nag, carte yooyu ñuy jënd dañ ciy sukkandiku pour protéger leen, ñu xam fi ñuy taxaw. Bu ñu xam, xoola suñu leen protéger xam fi ñuy taxaw.
Ba bu ñu leen bëggee ramasse, xam nga dañ leen di jàpp. Suñ la bëggee ramasse, dinañ fexe ba jàpp la parce que sa numéro la ñuy xam.
Ngay matricule quoi.
Waaw, moom lañ am, caga yëpp moom lañ am. Mais ñi comme ñoom ñiy jël caga yi, parce que fii ji Sénégal jigéen dafay sonn. Xoola, jigéen bu dee jaay boppam, dañ ko naan amoo droit nga taxaw ci mbedd mi, da ngay jënd carte.
Ndeysaan.
Mais góor guy cagatu moom du jënd carte.
Ah, loolu am na tam.
Góor ñiy cagatu dañoo jënd carte. Léegi jigéen la ñu jënduloo carte. Segam góor ñi mos ngaa gis ñu jaay góor caga kii carte caga?
Waaye tam góor caga bu góor fu mu am.
Waa, xaaral xaaral, dama lay expliquer, déglu ma bu baax. Xoola, bu jigéen bu dee cagatu, duñ ko may mu dem cagatu te jëndul carte.
Mais kiy jaayee jënd nag.
Waa, xaaral xaaral ma wax la.
Kii jaay Mais góor li muy jaay bariwul de.
Xaaral li ma bëgg a ñëw dara. Non, damay daaneel rek nga jël. Xoola léegi, comme góor ñi mënuñu leen a gis ba jaay leen carte, est-ce que amuñu droit ñi ñu jaay carte ñu protéger leen ba cagay góor yi duñ leen rey?
Caga bu góor am na.
Cagay góor yi de wax bi vraiment xanaa am loo tey jii ma wax la benn affaire. Xam nga jigéen bu demee ba jënd carte taxaw ci mbedd rek, góoru caga la yaakaar mu ñëw jël ko. Mais góoru caga yi comme duñ leen jaay carte te jigéen ñi lañ koy jaay, comme ñi ñuy jaay, est-ce que amuñu droit protéger leen ba góoru caga yi duñ leen rey?
Ah, c'est vrai, dañoo waroon di jaay góor ñi.
Non, xoola, góor ñi mënoo leen a jaay parce que góor ñi ñoom dañuy jël jigéen tëdde, bu cóolee ñu daw génn teg ko jigéen ñi, parce que fii li ñu fiy teg jigéen dafa rëy te diis te jàppale wuñ leen. Imagineel, xoola, yow nga jël jigéen, am na ñoo xam ne dañuy ñëw jël caga naan roos. Ku naan roos fu muy daano, ku mën a tenir ko waxal.
Ndeysaan.
Waa ji xamoo ba xam dafa naan roos. Ku naan roos fukki jigéen a lay arrangé. Mais man lu ma mitti léegi bi ngay wax, maa ngi koy doog a yëg, mooy le mot ray bi. Ba pare xoola, leer na ma leera Yàlla ni jigéen bi ñetti doom yi mu bàyyi day daw lu mu leen jox, parce que li ñun góor ñi tamit, sa jigi sa rak su demee sëyi ba ñëw, da nga naan ko da nga koy forcer waa ji, te waa ji di ko dóor guddi bëccëg, du ko jox lekk. Bu ñëwee si sa kër, yow nga nekk càmmiñam, yaay jékki-jékki woo sa doom naan ko demal nga ni sa bàjjan bu yoree 2000 francs mu jox ñu ko, ñu dolli ko ci diwlin ji. Bu ko amul, yaa ko génnee mbedd mi. Yow càmmañ bi, yow yaa génnee sa jigéen mbedd mi, parce que da ngay nekk ci kër, sa càmmañ yore jabaram, mu xëy diw ci mburu doomam loo xam ne nekkul si sa mburu yow jigéen bi. Bu yàggee gis naa si ko xam ne xaw la jëkkëram moo ko fase ba pare ëmbalaat.
Ndeysaan.
Ba pare bañ ngir am na beneen jabar. Jigéen ñi ñi ngi si situation bu metti. Man daal lu ma si mën a sànni kàddu mooy darman ko ku ñu jaay carte caga ñu protéger la, comme góoru caga yi duñ leen jënd, duñ leen jaay carte, kenn du leen ramasse. Jigéen rek la ñuy fekk mu taxaw, ñu buub ko ne ko caga nga, da ngay jaay sa bopp dem tëj. Góoru cagatu yi ñoom dañ leen ramasse, mu ne fii rek laa demoon, doo ko xàmmee. Kuñ jaayati carte daal protéger la, loolu mooy dindi lii. Mais buñ ko defut, wax dëgg Yàlla mooy loolu. Ba pare milliers yi ñuy daje, ñu xool milliers yi nekk ci biir Dakar. Xoolal Dakar, xoolal ñaata bar clandestin moo fi nekk. Ruq-ruqaan yi, mbedd yi, da ngay toog sa koñ sax nit ñëw ubbi baar foofu. Baar ba ñu ubbi ko ci mbedd, mais bala nga koo ubbi, est-ce que état du ko reconnaître ba pare? Léeg-léeg da ngay dóor sa doom mu fàq sax mu ragal la dem joxen baar bi. Ray yi ñuy def ak yii daal, man pour man bu ñu fexee defar lii Bamba, wax dëgg Yàlla pour man dina fi jóge. Wax dëgg, jaay nit carte daal protéger ko.
D'accord.
Waaw, loolu la rek. Comme cagay góor yi duñ jënd carte, cagay jigéen kese la ñuy jaay carte. Moom mooy loolu, parce que yow nga tiim nit ray ko te muy jigéen, naan ñaari yoon lañ waxante woon ak ñetti yoon la ñu waxante woon. Buñ xoola kooku noonu naan ñaari yoon lañ waxante, ma def benn mu bañ ma rey ko. Kooku boo ko bàyyi woon ci àddina sax dina rey téeméeri jigéen. Du nit ku baax.
Mën na koo sosal tam ndax néew bi mënut a tontu.
Non, du nit ku baax. Ba pare xoolal tey jii ma wax la dara, jigéen bi lan lu ko poussé ba mu dem defi loolu kenn xamul. Mais tey buñ ko yëkkatee ba wax ko ci média yi, ay doomam suba nan lay demee?
Yàlla baax na.
Moo tax kuñ jaayati carte daal nañ la jàppale, protéger la, suturaal la, comme munoo bàyyi loolu, parce que buñ la aaree rek vraiment sutura dina ci dugg. Parce que góor bi dem ci mbedd mi jël jigéen naan ko ñaar ak ñett ak yooyu, amoo sutura ci jigéen, respecté woo jigéen quoi. Wax dëgg Yàlla, segam yow yaa ngi sonn ba moom moo la mën a dimbali.
Te wàcce na sa coono benn yoon, nga ñëwaat di ko forcer beneen yoon. Coono gi mu njëkk a wàcce xanaa du coono? Ah non, kii yëfu mbaam la def. Wax dëgg Yàlla, kooku dañ ko waroon rey sax, waruñu nekk fii sax di waa wax vraiment.
Vraiment waroo ko woon a Ndeysaan.
Tëdde ba pare rey ko. Loolu rafet na naan ñaari yoon la ñu waxante woon, ma def benn. Lii ndax yëfu nit la? Ba pare réew mi dañu am fitu taxaw di wax yenn yi.
Alors dañuy jeexal émission bi. Donc c'est vrai, Cheikh Anta, tu me dis waxtu bi le ñu jeexal ak juste loo xamante ne bi itam ma nga xewee foofu noonu ca France. Pape Diouf, le leader de la génération consciente, qui continue en tout cas de faire ses tournées ci diwaanu Europe bi yëpp waxtu bi le tembe. Donc Pape Diouf démb nag guichet fermé la woon ci Havre, mais li ñu ci retenir rek mooy il a dit à Bébé Bass que yow rek la. Donc voilà, ñu bari interpellé que ne Pape Diouf dafa signé monogamie ak Bébé Bass, dootul takk ñaareel. Donc loolu mooy polémique bi ci suba ak tey. En tout cas kontaan na ba wax soxnaam ne ko yow rek la, parce que itam bébé gis nañu ko, ça fait maintenant un mois ndekete bi mu demee France ak léegi ngir organiser, jiitu fa Pape Diouf, organiser les dates yi nga xamante ne bii moom la fa Pape Diouf war a tëgg, tournée internationale bi Bébé Bass fa jiitu. Yenn saa itam sa soxna amal la njariñ ba nga xamante ne bii wax dëgg Yàlla doyatoo dara ñaareel, waaye yenn saa itam nga kontaan ba boo waxee ëllëg ñu mën laa vaar. Kon Yàlla bu nu vaar Papa Diouf, ah chéri Bébé Bass. En tout cas wax na loolu bébé démb ne ko yow rek la, donc yaa fi ne. Espérons que kenn du ko vaar, bés du ñëw mu ne day takkal ñaareel ki nga xamante ne bii mooy Bébé Bass. En tout cas ñu ngi koy félicité. Ami Collé, est-ce que da nga ciy sànni kàddu waay?
Pape Diouf, est-ce que amul woon ñaareel?
Aye, loolu yëgu ma ko de.
Musul woon am ñaareel.
Déedéet, mukk ci àdduna. Bébé rey na la ba pare.
Dégg ah dégg daa takkoon Faana.
Ah.
Faana États-Unis la nekk.
Ah.
Dama ko déggoon de.
Am ko am waaw non.